Jërë ngeen jëf mbokk yi nga xam ni yéenay ànd ak ñun ci seen rubrique jàngat fii ci Thiès Info TV. Nuy nañ leen, jaajëfal leen, rafetlu bu baax a baax ànd gi ak abonnement bi. Gis nañ ni yéen a ngi bës li nga xam ne moo di s'abonner ak cloche de notification bi ngir ngeen mën a am vidéo jàngati saa su ne. Gis nañ ko, mais dañ leen di ñaan ngeen yokk ko. Bu ko defee, saa su leen xëyee di ngeen am sujet bu doy waar ci wàllu fait divers. Tey dañuy dem ci diwaanu Géejawaay. Foofu nag benn réseau de prostitution boo xam ne day yëngu ci njaayum yàmba, ñoom la police ba teg loxo ca diwaan ba. Mbir mi nag daanaka ab patrouille bu police bu Waxinaan Nimjat amaloon daanaka mercredi 11 mai, muy bëccëgu ndara kàmm koo xam ne ña ngi ko amaloon ca ñaari boulangerie. Foofa nag daanaka agent yi nga xam ne ñoo bokk ci brigade de recherche police Waxinaan Nimjat dañoo ñëw rek yem ci benn xale bu góor génne ci buntu kër. Waaye nag bi mu génnee ci buntu kër bi waaxu, ñoom jàngat gën njëkk am ci xale bu góor bi mooy indice yu doy waar leen gis ci kanamam, ñu am ci moom suspect. Bañ ko taxawalee nag rapidement, moom xale bu góor boobu di wuyoo ci turu Dee Njaay, daanaka ba nu ko fuyatee làmb ay poosam, ay taxañi yàmba lañ ca fekk. Ñoom nag booy takku der yooyu daal di koy jiiteel kii nag kër gi nga xam ne fa la dugg. Ba nu ñëwee ca kër ga, ña ngi fa fekk Bee Mbay, ñu gën koo xam ci Jo. Moom Bee Mbay moomu nag mi ngi ànd ak ñetti xale yu jigéen, a Mendi, M M Mbay ak M Seck. Ñetti xale yu jigéen yëpp ñi ngi simmiku ba mel ni kuy waaj a sangu ji, maanaam traxlaay sax defuñu ko, seen cër yeeg seen lépp nekk ci biti. Ban leen gëstoo itam, ña nga fekk ci seeni saak ay poche yoo xam ni daanaka dañ koy jëfandikoo ci wàllu sëy, maanaam ay préservatif lañ fekk ci seeni poche, seeni saak, ñoom xale yi jigéen yooyu ñett ñooñu le bëccëgu dara kam. Waaye itam ñoom ñu xóotal seeni enquête, yëkkati mat la ya, fekk ca nag ay taxañi yàmba ak ñaari paires yi ciseaux yoo xam ni ak i enveloppe dañ koy jëfandikoo ngir nag di mën a livrer seeni client. Mu mel ni sax benn cornet bu diis fekk nañ ko ak M Mbay, non, B Mbay, B Mbay, cornet bu diis boo xam ni ñàkkul ni xëy na da koo taxañoon doon koy fas yéene jëfandikoo. Mu mel ni ñaareelu néeg ba nag, ba nu ci duggee, ñoom lañu ca fekk mooy benn kilo cannabis bu diis, moom itam fekk nañ ko fa ak benn jaasi, benn paaka ak ay préservatif. Mu mel ni daal kër gi daanaka kër gi la koo xam ni jigéen ñi dañ fay faral di jaay seen bopp, waaye itam ñiy jëfandikoo li ñuy tere muy yàmba dañ fay faral di daje di ko jëfandikoo ci anam woo xam ni dafay nekk ci seenu teey bakkan. Mu mel ni ñoom juróomi nit ñi nag daanaka teg nañ leen loxo, jaar leen yóbbu ca police ba. Ba ñu yeggee nag, Bee Mbay moom dafa reconnaître daal ni wax dëgg li nga xam ne moom la ñu gis te teg ci loxo, daanaka ñoom mënuñu koo miim te mënuñu koo weddi, ndax loola mook ñoom ñoo dëkk. Mu mel ni sax kilo bi nga xam ni fekk nañ ko ci néeg bi muy kilo cannabis, loola itam daanaka mënuñu ko weesu. Waaye nag lii di jaasi ji ak yeneen accessoires yi nga xam ne gis nañu ko, loola moom da koo jiiñ benn waayam joo xam ni chasse TH la, moom kenn fekku ko fa. Mu mel ni nag xale yi jigéen yi am na ci ko xam ne am na ci 18 ans, kooku mineur la, ab célibataire la, waaye nag am na doom ju toll ci 8 weer. Moom itam reconnaître na daal ni day jaay boppam, waaye nag nekkul nag jaay goo xam ni lew na, ndax fichier bi nga xam ne mooy fichier sanitaire bi inscrire ci ngir nag mën a sàmm wér-gi-yaramam, maanaam clandestinement la doon jaaye boppam, di sàmm boppam rek ci erreur, te ay jàngoro mën na ko caa dal, ndax lenn loo xam ne day sukkandiku ci contrôler ak wér-gi-yaramam ak ñim koy sekkal yan xeeti jàngoro ne ci seen yaram. Loolu amul tey bakkan def ko, waaye lam gis mooy xaalis ba nga xam ne moom lay encaissé ci ñoom, ba tax na nag inscrire li naan non inscrit au fichier sanitaire, loola da koo dal. Nee na de foofu noonu ca lay dajale ak ay copinam di recevoir nag seeni client ci kër M, ci kër Bee Mbay. Bee Mbay nag moom kër gi. Nee na nag client yi kenn ku ci yéeg rek di nga joxe 2000 ba 4000 yoo xam ni daanaka da nga koy joxe ndàmpaay ginnaaw bi nga leen sàkkoo. Bu dee nag kaa Bee Mbay, Bee Mbay nag daanaka jàpp nañu ko ñaari yoon, ndax jàppeel gi mooy dañ koo jàpp tëjoon ko benn weer, beneen bi ñu tëjoon ko 2 weer yi ati 2 weeri kaso yoo xam ni da doon jëfandikoo li ñuy tere muy yàmba, waaye itam yor nag ngànnaay yoo xam ni daanaka day jàppante bay gaañ ay doomu aadama. Mu nekk nag ay cas yu délicat yoo xam ni moom dañ nañ ko toppee. Kon man na ni nag lim bi nga xam ne boole nañ ko ci mu ànd ak ñeenti nit yi, daanaka mooy ñetteel bi yoon muy dem kaso. Moom dee Njaay mi nga xam ne moom la ñu yemoon ci buntu kër bi, mu daal di yor kanam gu doy waar loolu, daanaka day liggéey nag ci wàllum tondi mbalit diirum 3 at. Lu ci gën a yéeme nag mooy mbirum drogue moom nekkal na yoo xam ne itam yitteel na ko. Mu mel ni itam daanaka ay ami d'enfance am ku mel ni F Thiam, M M Mbay, am 20 at.
Nekk célibataire, waaye itam nekk koo xam ne am na doom ji toll ci 5 at, ak M Seck am daanaka 19 at. Ñoom ñëpp nag, ñoom soxna yile, ñoom itam weddi na ni daal di mbir mi nga xam ni moo di jaay seen bopp, daanaka dugg nañ ci, waaye du nekkul loo xam ni seen métier la, maanaam weddi nañ ko ba mu set daal. Bu ñu ñëwee nag ci li nga xam ni moo di terme garde à vue bi, Bee Mbay mi nga xam ni moo moomoon kër gi ak Dee Njaay mi nga xam ni moo génne woon ca kër gi te police yem ci moom, ak A Mendi, M M Mbay ak M M Seck, di ñetti soxna yi nga xam ni ñi ngi doon jaay seen bopp ñoom ci biir kër gi, te futtiku ba mel ni kuy tëdd ci ab lalub guddi, wala sax nga mel ni kuy sangu ji, taraxlaayu woo sa cër yépp ne ci biti. Ñoom ñooñu teg nañ leen loxo, daal di leen di dugal ci kaso bi. Lan leen toppe nag mooy détention, usage et trafic de chanvre indien, maanaam yor li nga xam ne moo di yàmba, di ko jëfandikoo, waaye di ko jaay, di récupérer koppar yi, di def ci seeni nafa. Beneen bi ci des lan leen di toppee mooy prostitution, jaay seen bopp. Ñetteelu topp ba leen nag yoon di toppee mooy ginnaaw bi ñuy jaay seen bopp, amuñu daal inscrire ci fichier sanitaire bi ngir nag mën a contrôler seen bopp ci seen wàllu wér-gi-yaram, ba ñeen koy sekkal ñu xam yan xeeti jàngoro moo ne ci seen yaram. Lan leen di toppee itam mooy proxénétisme, maanaam di sekk ak ñoo xam ne ñoo leen mag, ndax ñoom ñëpp ay mineur leen, te ñenn koy sekkal daanaka seeni at romb nañ 40 jëm kaw. Kon mu mel ni dañuy jaay seen bopp ci loo xam ni daal sekk nañ ko ak ñoo xam ni romb nañ seeni at. Mbokki internet yi, daanaka mu nekk sujet jàngat bu doy waar, ndax nag ak kër daal la ñu yor foofu ca diwaanu Géejawaay, ca ñaari boulangerie, daanaka di jaay seen bopp, waaye di jëfandikoo li nga xam ni dëppoowul ak loi Sénégal ni mu ko bëggee, muy njaayum yàmba ak di ko jëfandikoo. Daanaka ñu yàggoon ca loolu nag, def seenu réseau, waaye képp koo xam ne da ngay ñëw ci kër gi, boo jëndee ab takk, daanaka di nga sàkku soxna yooyu. Bu fekkee yitteel na la, boo paree nga ba fa 2000 wala 4000 soo yéegee ba wàcc. Mu mel ni simbileexu googu daanaka jural na leen prison boo xam ne ñoom itam duñu xam fan leen koy xalaateeti ci àdduna, ci jëf ju ñaaw joo xam ni def nañu ko. Kon nag loolu moo nekkoon jàngat bi, waaye ñu ñëw gëstu ponk yi, muy ñaari ponk yoo xam ni dañ ko ciy gëstu. Daanaka kër yooyu fi ñu toll nii, bu fekkee ni li nga xam ne moo di police wala gendarmerie dañuy faral di mener ay opération de sécurisation, wala léeg-léeg sax ñu suspecté benn quartier, baax na itam yenn endroit yooyu, comme ni ñu ko defee ci Géejawaay, ñu mën di ko wéyal ci Sénégal. Bu ko defee, xeetu kër yi nga xam ni léeg-léeg dafay am ay ndaw wala ay groupe yu fay daje di mooy wala ñuy jëfandikoo loo xam ni dëppoowut ak doxalin wi yoon di doxee ci sunum réew, ñu mën leen a teg loxo. Bu ko defee mu nekk acte de sensibilisation boo xam ni dina tax ba képp ku koy def itam nga bàyyi xel ni soo ko defee ban teg la loxo, yoon dina dal ci sa kaw. Te itam lan lay tànn ci yooni ati kaso, daanaka boo bàyyi woon yoon wa wàcc ko mooy gën a dal am xel. Mu nekk gis-gis. Yeneen ñaari gis-gis itam mooy démantèlement réseau yi itam nekk na loo xam ni vraiment besoin urgent la ci Sénégal. Wax nañ ko sànq, dañ koy dégg fu bari ci réew mi, te itam daanaka am na ci barab yu bari yu làkk yoo xam ni kenn démantelé wugula ko. Kon nag askan wi sàkku nañu ngir nag ñooy tàkku der yi ak fu nu mën a fare, moo xam gendarmerie wala police, ñuy gën di mën a seeni enquête. Bu ko defee képp kuy sadone wu ci yoon woowu rek, ñu mën la corriger, indiwaat la. Mu nekk itam lu am solo. Kon nag ñuy ñëw ci question bi mooy waa ji dafa am këram. Bi mu amee këram nag, mu dajale fa ay xale yu jigéen yoo xam ne daanaka li ëpp ci ñoom ay mineur la, ak ay waxambaane yu jëfandikoo yàmba. Xale yu jigéen yi jaay seen bopp, waxambaane yi di jëfandikoo yàmba. Nan ngeen seetloo kër gi ak lan ngeen xalaatal kër gi ci justice Sénégal ak fee yu nu def yépp te jàngatu tey bi indi ko? Mooy laaj bi samp. Bala ñuy yëkkati jotaay bi, ñu rappeler leen rek li nga xam ne mooy clé yi, mooy wéy di abonné ci seen chaîne YouTube bii di Thiès Info TV, ngeen man di suivre ay programme am, rawatina seen rubrique jàngat. Ñi ngi leen di jaajëfal, di leen ñaanal kenn dalu jàmm. Jërë ngeen jëf.